Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci mbokk mu tedd mi nga xam ne nëgëni si démb bi ñuy wax ci moom, booba tawat moo ko tëraloon. Tey jii nag, waxtu wi ñu bëgg a waxaat ci moom, tey jii démb bi ñuy wax ci moom mi ngi woon ci kaw suuf. Tey jii ñuy wax ak moom nag, ñuy wax bëgg a wax ci moom, mi ngi ci biir suuf. Allahu akbar! Yàlla mooy karim, Yàlla moo man, moo xam. Doomu aadama day sabablu rek, waaye mënul dara, xamul dara. Waaye nag rafet njort ak dal xel ci néew bu masa mel ni bii néew bariwut luñ koy am. Dara nag taxut ñu rafet njort ci moom lu dul jikkoom ak meloom. Yàlla dimbali na ko, aar ko, sàmm ko. Daj na fitna ju bari joo xamante ni nit mënoon na cee dem, sa ngëm rékkeeku, sa diine wàññeeku, sa xam-xam su toxu, sa pas-pas wu randu, waaye yooyu yépp dara tuñu ko. Ndax xam ngeen ne imaam Alioune Badara Ndao mii de, bi ko nit ñi gënee xam mooy jamono yin ko dugalee ci biir kaso bi, ak ay tuuma yu fees dell, ak ay sos yu fees dell. Ah, Yàlla dogal mu koy muñ muñ goo xamante ni gu jéggi dayo la. Loola nag, ku mas a woote ci diine te sa woote di dëggu, jombul natt yu mel nii war nga ko xaar. Képp kuy daxawa ci diine war ngaa xaar bis bu mel nii, war ngaa xaar natt yu mel nii ne mën na laa dal nga dugg ci biir kaso. Ànd ak loolu lépp, ñu ko dugaloon ñoo ko génnewaat, wane ne deful dara, set na wicc ni perkaal sete, ni perkaal weexe, ni la seete, ni la wer. Te moom naka jekk noonu la mësoon a gëm, mës na gëm, mësul woon a gëm ne am na ku mu tooñ wala am na lu mu indi fitna ci réew mi. Loola nag imaam Ahmad Hanbal, yaakaar naa ne boo delloo ca sëñ Moussa Ka ma ngi koy wax, nee na Ahmadu Hanbal tëj nañ ko ay at, di ko dóor ay karwaas, teewu koo sant Yàlla. Waaye yaakaar naa noonu la ca woy wa. Lu ko mën a am rek, doon na wax ne nattoo di kerkaraani awliyaay, ku weddi laajal xayrul anbiyaahi. Waaw, nattub jullit day yokk ay maqaamaam ngir yokk ay, day yokk ay maq, nattub jullit day yokk ay maqaamaam, di sippi ay ñaawteefam bisub xiyaama. Loolu sëñ Moussa Ka wax na ko ci wolofal ba, xam naa ne gëj nañ ko yor, waaye ma nga cey wane natt yu bari yoo xam ne daan na dal nit Yàlla yi, Yanqooba, Ayooba, ñoom ñépp wan ne nattu yi leen doon dal. Nattu yooyu nag, al ulamaa warasatul anbiya, ku donn natt, ku donn ñooñu nag, nattu yi dee ko xaar nag. Mënoo donn ñooña nag ci fiq beeg naxu beeg kii ba te nattu yi doo ko kii. Sëñ Tuubaa lu ko génnee, weer wu tedd wi ci la génne. Weer wu tedd wii nag ci la Aliou Ndao dem, muy weeru safar. Aliou Ndao, histoire marqué na ko, bind na ko. Weeru safar yi tamit bind na ko. Dugg na ci weer wi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa doon liggéeyali, moom dugg na ci liggéey ba wàcc ci liggéey. Kon ñu ngi koy jaale mboolem umma islam bi. Duñu ko njëkk a jaale kenn ku dul Seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne ku nekk xam ne digganteem ak lislaam. Kuy yëngu ci lislaam rek jàpp na ne moom nga defal, moom ngay bayal. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay jaale sa mbokk, sa mbokkum diine, sa xarit, sa wëllëre, ku baaxoon ci réew mi, baaxoon ci diine ji, muy Oustaz Alioune Badara Ndao. Moom ñu ngi la koy jaale, ñu ngi koy jaale kilifa diine yëpp, di ko jaale sëñ Mbay Mansour Si, ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale tamit sëñ Mahi Ñas, Di ko jaale mboolem umma islam bi. Waaye buñ ko ko jaal, dinañ tudd ñaari tur yoo xamante ni ba ñuy bëgg Aliou Ndao, booba bëgg imaam Aliou Ndao yombul. Muy ku ñuy wax Abdou Karim Guèye Xurum Xaax, nitu dëgg. Ba muy bëgg imaam Ndao, booba bëgg imaam Ndao yombul. Di ko jaale Cheikh Omar Diagne, moom it ku bëggoon imaam Ndao la te sonn na ci feebaram bii. Yal na leen Yàlla fay. Lu ko jiitu, am na mbokk yu daan sonn ci moom, yoo xam ne mbokki lislaamam lan woon, ñoo xam ne gisuñu woon ku daan sonne ci mel noonu ci ñoom, muy Sidi Lamine Niass ak kun daan wax Serigne Saliou Sow. Daanaka rek ñii nga daan gis ci wetam ak ñeneen yoo xamante ni seeni kàddu ñu bari xamuñu leen, waaye ñii ñoo ko mën daan wettali ci biir, mu nekk ci biir, ñu nekk ci biti di ko jooyal, di ko défendre tamit. Ba tey jii nag Yàlla def na li ci gën. Jàpp naa lépp lu ko waay yéene woon lu dul aw yiw tey, wala lu ko yaay masa xoole tey jii, loole perte nga ko, réccu nga ko. Jamono yi ma wax ne ba ñuy bëgg tey nag, ku mel ni imaam Ndao, nit ñi mën nañ koo bëgg, ndax xëccoo wunu moom benn daraja, dàqante wunu dara, kiyatuñ ko dara, ndax xam na ne léppam sunu borom dogal na ko. Lu dul jëf ju baax ji mu fi daan jëf rek, lépp dog na. Imaam Ndao nag jullit la woon bu dëggaloon ci jullitam, ku bëggoon réewam la, ni ma koy faral di waxe, bëggoon na réewam ba lépp lu yëngu ci réewam daana ko défendre. Ak fu nit mën a jóge di ruur diineem, di ruur réewam, dana toog défendre ko, signalé ko. Rawatina nag diineem moom daf ko jaraloon bakkanam. Da doon wax ne diineem lim ko jaral bakkanam moo ci gën a tuuti. Waaw, mooy ak alalam mooy li ci gën a tuuti. Loolu wane na ko, jëfe na ko. Am na woykat buy wax loolu, wane na ko, jëfe na ko. Imaam Ndao wane woon na bëgg diineem ak bëgg réewam, wane woon na ko, jëfe na ko. Yal na ko Yàlla tàbbal àjjanay firdawsi. Imaam, tëddal foofe nga noppalu. Fa Seydina Aliou sa turandoo tëdd, nga tëdd fa. Fa Seydina Aboubacar tëdd, Seydina Omar tëdd fa, Ousmane tëdd fa, tëddal foofa nga noppalu fa. Liggéeyal nga diine sa kemtulaayil kàttan. Bi ngay am karaw gu ñuul ba ni ngay amee karaw gu weex, mosoo sonn ci diine. Bi ngay am 7 at ba ni ngay amee 70 at, mosoo def yëfi gone. Jëfi 70 at rek nga mas di def. Mooy kuy toppatoo diineem ak sàmm ko ak bëgg nitu diine ak bëgg ñoñu diine. Bu diine amoon retraite, heure bi danaa fekkoon na nga retraité, waaye diine moo amul retraité. Waaye diine nag am na fay sa kanam. Demal, laa xawfun alayhim wala hum yaxsanoon. Bu ragal fële nga jëm, waaye bul tiit fii nga bàyyi ñi nga fi bàyyi, njaboot gi, Yàlla moo ciy teg loxo. Demal imaam. Imaam bi mu fiy nekk, doo dégg télé yu bari di ko tudd wala di ko invité. Walfadjri rek daanaka boo ko daan gis ci nga koy gis, wala site internet yi. Tey jii télé yeeg rajo yépp a ko sornaal di teg ay kàddoom. Mu ne jamono yooyu de kàddoom yi nit ñi soxla woon nañ ko lool te bëggoon na lool fu mu ko jàllalee. Waaye nag heureusement sunu télé yi, la leen ñor ci diine bariwul, la leen intéressé ci diine bariwul. Ñoom ñépp ku ci nekk rek am na ci ñoom dañoo ragaloon sax di ko invité ci seeni télé, wala ndax jortu ne dara da leen cay fekk. Imaam Ndao jullit àqan la woon, bu dëggaloon ak jullitam ci digganteem ak Yàlla, waaye rafetoon ak jullitam ci digganteem ak doomu aadama yi, rawatina nit ñi. Imaam, diine ji mi ngi lay jooy, islam bi mi ngi lay jooy. Ana ku dee di def islaaxu saatil bayni, muy ab liggéeyam, te du ca sonn mukk te du ca tàyyi, lu mu nëx mu gën a teey. Kooku mooy imaam Ndao. Woy woowu woyaloon nañ ko Seex Mamadul Basiir, waaye àbb nañ ko bis ni ko tey takkal ko imaam Ndao. Imaam Ndao ku jullite la woon, ku mënoon a defar ak mbokk. Ay kàddoom mësu cee dérapé kenn, mësul lor kenn ci kàddoom, mësul lor kenn ci loxoom. Ñaata jullit la imaam Ndao xamal ci diine ji nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon xeex, moo ko fi indi? Ñaata la ci imaam Ndao xamal ci kàddoom? Ñaata la jokk diine ji ak mbokku diine? Fu nekk gis nga fa, Tuubaa gi ñëw na fa, ñëw na Tiwaawan, Njaasaan, fu nekk ñëw na fa. Mbokk yi, télévision yi de tey mën na noo wax ci imaam Ndao, mën na noo tàllal ay kàddoom jottali ko.
Waaye la mu bëggoon a gën a bëgg ci kàddoom ñu ko daan jottali de, booba de amoon nañu ko déglu muy xam ne message am jàll na wala jàllut. Waaye heureusement tey bi mu fi jógee la nit ñi di njëkkante. Tey journal boo koy tiitar moom lay tiitare, journal boo déglu moom lay wax, rajo boo déglu moom lay def, journal yépp in lañ ko def. Defuñu ko ci wane ne jàmbaara fi nekkoon wala góor dëgg, waaye dañoo dem ba Yàlla mi ubbi kiiraay di dindi kumpa ci nit ñi moo dindi kumpa Imaam Ndaw ba ko waxul ci moom sax nit ñi duñ la déglu. Waaye nag imaam mu ngi ci biir suuf, suuf di lekk ay yaxam, waaye jëfam suuf du ko lekk. Imaam modèle la. Tey jii aka neexoon, aka neexoon ñu xam ne sénégalais yépp ni Imaam Ndaw la ñuy mel. Aka neexoon gone yu nu amati wala imaam yépp, imaam bu dëgg woon ci imaamam la, imaam boo xamante kenn mënu koo jënd, kenn mënu koo xëpp. Te yooyu rek a fi am, xupp ak xëpp. Imaam xëpp nan ko, xupp nan ko, waaye taxul mu jaay diineem. Ngalawaay imaam yi nanu gestuwaat seen àdduna, nanu xoolaat seeni bët, xool fii Imaam Ndaw jaar, fii Imaam Ndaw jaar. Imaam jaayut diine ji de. Imaam kenn xupp ko, kenn xëpp ko. Buñ ko doon xëpp wala ñu xupp ko ba mu duggee ca béréb ba kaso ba, ba mu génnee dootu diineem dana daw. Waaye booba ca la diineem gën a dëgër, ca la ko nit ñi gën a xamee. Waaye ànd ak loolu lépp mu muñ ko muñ gu rafet goo xamante ni yëgul na sax nattu mas naa am ci moom. Boo masaana wax ak imaam da ngay dégg mu ne la alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Imaam ku réyoon vision la, vision yemul jam ñaajo de, vision bu rëy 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 la am. Imaam Ahmadou Almban saafi yu ñooñu la doon teg ay bët, ñooñu la doon xool ay gët. Imaam ku doylu woon la ci addunaam, waaye ku doylu ci àllaaxira la. Imaam, tëddal te noppalu, yal na Yàlla tàbbal la àjjanay firdawsi. Ñaata fubalkat, ñaata woykat, ñaata fokkat ñoo fi dee yoo xamante ni président moo taxaw jiite seen taxaw seen koor. Ministère yépp nga xam ne jamono yi am na ci footballkat wala ay caaxaankat yoo xam ne dee nañ fi jamono yi, ku bëggoon benn signature ci gouvernement bi doo ko am, ñépp a màbb dem fi. Ñaata ministre wala ñun ne dañ doon liggéey ñu faatu fi ñu dem, ñooñu ndax danañ leen comparer ak Imaam Ndaw ci lu dul doomu aadama rek lañ leen di comparer, waaye kenn du leen comparer ci jëf. Sunu askan nag yeyoowut lii nii nu ko seetaanee, état bi taxaw seetaan ko nii. Imaam yeyoowu ko, waroon na kooram bi ñëpp taxaw fa, xam ne ab sénégalais woon pire la bu daan liggéeyal kii, rawatina imaam yi. Fi ñuy daanele sunu kàddu, sëñ Mbuub, yaay maire yu Kaolack, Imaam Ndaw fa la ko Yàlla féetale woon muy jàllale. Imaam Ndaw mi ngalawaay, jëlal say responsabilité nga tuddee ko benn mbedd, benn rii. Imaam yeyoo na lu ko ëpp, waaye yow ngir ñu xam fan la la diine toll te doomu daara nga, xam nga li imaam sonn ci daara, jëlal benn rii ak sa responsabilité nga tuddee ko Imaam Ndaw. Danan la ci naw, danan la ci fonk te danañ xam ne def nga lu yellu. Kenn du ne la li nga def waroo koo def wala dara. Jëlal ci mbedd yi, ci rii yi nga tudde ko boo xamante ni Imaam Ndaw lañ ko tudde. Ñu ngi ñaan yal na ko Yàlla tàbbal àjjana, yal na noppaloo firdawsi, yal na noppaloo firdawsi. Imaam, yaa ngi ci biir suuf, waaye sa tur kenn mënatu ko effacer. Sa tur kenn mënatu ko effacer ci lislaam, kenn mënatu ko effacer ci diine ji. Sa tur génn na frontière yi te dara génnewu ko fa, du jikko ju ñaaw, du jëf ju ñaaw. Liggéeyal lislaam moo tax saw tur fitti ba ca réew yi, réewi tugal ya. Yal na nu ko Yàlla fayal. Mbokk yi, li benn taxaw seetlu la rek. Démb dañ doon wax ne nan ko seetal, nan ko ketal, ñaanal ko lu Yàlla wéral aw yaram. Nekkate Yàlla lii mu def moo gën. Yàlla lii mu ko def fekk na ñun ba nuy xalaat ak di fexe, Yàlla lii la naroon ci moom. Li Yàlla nar ci moom nag, jullit yépp nangu nan ko, rafetlu ko, waaye nag di ñaan Yàlla na ko jéggal, yërëm ko, tàbbal ko àjjanay firdawsi te ak njabootam mu teg ci loxo ba liggéey bi ñu wéyal ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq, di ñaan Yàlla defal nu mujj gu rafet te may nu wérug yaram ak wérug diine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique.
Économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.